Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ANACIM moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo. Fan yi tàng na lool sax ci réew mi, tàngoor goo xam ne nag dafay nar a desandi ci bisub ëllëg incha allah. Waaye tamit tàngoor lañuy nemmeeku ci guddi tey jii jëm ba ëllëg ci fajar ci gox yu bëri ci réew mi. Bu ñu xoolee animation satellite bi, dinañu gis ni guddi tey ji incha allah dinañu am tuuti niir ci boori bët saalumu réew mi, ay niir yu oyof. Waaye lii des ci réew mi moom asamaan si dafa nar a leer bu baax sax nag jëm ba ëllëg incha allah, mi nga xam ni jant gi dina fës ci lii ëpp ci réew mi ak léeg-léeg ay niir yu xaw a oyof yoo xam ne dinañu doxantu si ci réew mi. Bu ñu xoolee prévision yu ñuy xaarandi guddi tey ji, day firndeel tàngoor goo xam ni dina xaw a tar tuuti ci lii ëpp ci réew mi, ak ay température yu minimal yoo xam ne lu mu néew néew dinañu weesu 20 degré, comme niñ ko naree amee ca Ndakaaru mi nar am 21 degré, ñu fekkaat ko fële ca Louga, am ko ca Podor, waaye tamit ca bët saalumu réew mi ci diggante Ziguinchor, Sédhiou ak Kolda. 21 degré yooyu dañuy fekkaat fële ca Kaffrine. Bu ñu xoolee tamit température yi dinañ dem ba 23 degré ca diggante Diourbel jëm ba Bakel, Tambacounda wàcc ba boori Kédougou. Mais 25 degré mooy température bii gën a kawe bu ñuy xaarandi ci guddi tey ji, nar ko amee incha allah fële ca Kaolack. Mbuur nar a am température bi gën a néew incha allah ci guddi tey ji jëm ba ëllëg ci fajar, na la torul ci 18 degré. Bu ñu demee ba ëllëg incha allah, tàngoor googu mooy wéy di desandi ci réew mi, na la gën a tar sax nag ci digg bëccëg. Bu ñu xoolee température yi ci ëpp ci réew mi dinañu toll ci 40 degré mbaa ñu weesu ko. 40 degré la ñuy am fële ca Podor, amaat ko ca Linguère jëm ba ci booru Bakel. Waaye tamit 41 degré mooy température bi gën a fës biñ nar am ci réew mi, ci amee ko fële ca Saint-Louis, ca Thiès, ca Louga, ñëw ba ci Diourbel, fekkaat ko ca Kaolack ak ci bët saalumu réew mi diggante Ziguinchor jëm ba Kolda àgg ba boori Tambacounda. Bu ñu xoolee dinañ am température yu toll ci 42 degré ca Fatick, waaye tamit 43 degré mooy température bii gën a kawe incha allah ëllëg ci digg bëccëg, ñu nar koo amee fële ca Kaffrine. Ndakaaru tamit nar a am température boo xam ni dina dese kawe tuuti, toll ci 29 degré, muy température bi gën a néew bi ñuy xaarandi ëllëg ci digg bëccëg, te foofu lañ ko nar a amee. Mbokk yi, jàppaleen ni seddaay bi dina wàññeeku bu baax, ndax tàngoor sax nag la ñuy gën a nemmeeku ci guddi gi jëm ba ëllëg ci fajar, ndax tamit tàngoor buy desandi ci réew mi yëpp, ndax température yi dinañu weesu 40 degré ci li ëpp ci réew mi jëm ba 43 degré fële ca Kaffrine, muy firnde tàngoor goo xam ne dina tar ci li ëpp ci réew mi en tout cas. Donc mbokk yi, looloo newoon seen xibaar météo. Ñu ngi leen di ñaan ngeen di way di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi, di leen dig daje ëllëg, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.